La fin tragique du gouverneur Moutet mooy faatu gu metti gu tiis gi dal ci kaw gouverneur Moutet mu yóbbu woon Serigne Touba Gabon. Gouverneur bi ñu jàkkaar lool mooy Louis Guillaume Mouttet, juddu ci 6 fan ci weeru octobre 1857 ci Marseille. Ñu affecté woon ko Sénégal ci atum 1887 ci weeru meewa, mu def 2 at. Ci 1889 la delluwaat France. Biñ ko affecté Sénégal nag, dafa nekkoon comme sous-chef de bureau deuxième classe. La ko jiitu, Henri Félix de Lamotte mi nga xamante ni mi ngi juddu ci 8 fan ci weeru août 1843 ci dëkk bu ñuy wax Metz ca France, moom moo doon gouverneur. Waaye xam ngeen ni par décret 213 du 16 juin 1895 ci la ñu sos AOF, doonoon Afrique occidentale française. 8 colonie ñoo ko composé woon: Sénégal, Soudan di Mali léegi, Mauritanie, Guinée-Conakry, Haute-Volta di Burkina Faso, Niger, Côte d'Ivoire ak Dahomey yi nga xamante ni mooy Bénin léegi. Bi ñu ko taxawalee nag, lañ fi jëlee Henri Félix de Lamotte, indi fi Moutet. Mu doon gouverneur boo xamante ni waajal nañ ko, tàggat nañ ko ba li ñu bëgg ci lislaam ak ñooñ lislaam xam nañu ni dina ko man. Moo tax ñu affecté ko comme gouverneur du Sénégal fii ci Saint-Louis. Jamono ji muy doon gouverneur du Sénégal nag, par intérim la woon. Moom jëmm ji moo convoqué ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba 5 fan ci weeru septembre 1895 ci biroom, ngir dañu tudde woon conseil privé atte sëriñ bi. Gouverneur Henri Félix de Lamotte mi nga xamante ni moom la Louis Mouttet mi remplacé, jëfkat la woon bu daan jëf lu ñaaw jëme ko ci ñooñ lislaam moom itam. Ndax lu jiitu sëñ àtte sëriñ bi, 1 fan ci weeru avril 1895, moom Henri Félix de Lamotte doonoon gouverneur bu Sénégal moo convoqué conseil privé bu 1er avril 1895 pour atte góor yàlla tukkuleur buñ doon wax Alpha Amadou Moussa, ñoom tubaab yi ñu daan ko wooyee le Mahdi de Galoya. Moom atte bu doy war lañ ko atte, ndax ay géntkat lañu wutoon neexal leen, ñu gént ay gént def ko ci procès verbal. Gént yooyee ci lañu sukkandiku ba yóbbu ko Gabon, ba foofee fa la wàccee ab liggéey. Kon ñoom tubaab yi seen doole bari woon na lool ba lu leen neex ñu def ko, ndax gouverneur Lamotte jëf jooju mu jëf atte bu mel noonu moom la Louis Mouttet atte ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ci conseil privé bu 5 septembre, ndax lañu doon sukkandikoo bindoon nañ ko une semaine avant. Kii di Merlin moo doonoon le directeur des affaires politiques. Alxames 29 ci weeru août ci la bind rapport bi nga xamante ni ba alxames ji dellusee di le 5 septembre bi mu dugg see ci bureau bi, gannaaw ba ñu indee sëriñ bi te mu julli fa ñaari rakkaam yu siiw yooyu. Moom mii di Merlin doonoon le directeur des affaires politiques moo jàng rapport boobe mu bindoon une semaine avant. Conseil bi signé ko, wéyal ko. Ki ko jiite woon di Moutet wax ni day jël sëriñ bi sànki ko, yóbbu ko Gabon ba li mu doon woote ñu fàtte ko. Kon ndaw la woon ki nga xamante ni ci moom la wéeru woon te yées ko fuuf, moo njëkk a doon gouverneur général bu AOF, tuddoon Jean-Baptiste Émile Chaudié, juddu ci 28 ci weeru février ci atum 1853. Moom gouverneur Chaudié moomu moom la Serigne Moussa Ka di wax ni boroom ndarub Ndakaaru dal koy woolu bu tudd capitaine Soudia nan ko móolu. Nga xamante ni moom moo tere woon ni kenn dootul natt asaka ci Sénégal à partir du 1er janvier 1898, ci ndaje moo xamante ni mu ngi ko doon amale tool gi maam Cheikh Anta tudde Touba Toul. Keroog la ñu doon takkal Salmon Fall ndomb ak tànk ngir mu doon chef de province bu Lambaay. Mbaaxaan di doomi Lat Joor Jóob moom it ñu takkal ko ndomb ak tànk mu doon chef de province bu Sambe. Ndaje moomee ci la gouverneur Chaudié mi décrété woon ni nañuy fay impôt 2 francs bopp bu nekk, niñ ko berale woon séeréer si. Léegi dootu yem ci séeréer yi rek, ñépp nañuy fay impôt 2 francs, waaye asaka moom bu ma ko fi déggati. Kon nga gis ni ñoom ñett ñi, Henri Félix Lamotte mu atte góor yàlla boobu le Mahdi de Galoya ci ay caaxaan, ay tappale, yóbbu ko Gabon. Louis Mouttet moo atte ku tedd ci Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ci lu teguwul fenn ba wax ni taalam bi daf koy fay. Am na sax ñu wax ni peine capitale la doon réclamer ngir sëriñ bi wala ñu tëj ko ngiruk dundam. Waaye gouverneur général bii di Chaudié itam 2 fan ci weeru janvier 1896 moo àttee ex buur ba Jolof Samba Lawbe Penda ci lettre boo xamante ni Cheikh Mamad Fadal mi ngi ko doon nettali te mu nekk ci archive yi, di lettre bopp lijjanti nañ ba def ci tampon Samba Lawbe, duural ko, wax ni dafa bindoon Serigne Touba ngir ànd ak moom xeex ak nasaraan bi. Tappale yooyee ci la ñu sukkandikoo ba exilé ko moom itam yóbbu ko Gabon.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse.
Daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro. Rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.